Yi ngir parents d'élèves yi, ay produits yu baax ci ay njëg yu yomb. Cahier Espoir est notre cahier. Ku ci soxla ay renseignements, wooteel ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53.
Élargissons la ronde des écoliers du monde.
Looy fóotee saabu Fanico, looy fóotee saabu Fanico, looy fóotee saabu Fanico, wax ñu looy fóotee saabu Fanico, looy fóotee saabu Fanico, looy fóotee saabu Fanico, yow looy fóotee saabu Fanico, wax ñu looy fóotee saabu Fanico.
Ngay fóot muy ànd ak xet bu neex, man taamu naa saabu Fanico. Dina xaba xab du dog ànd ak xet bu neex, waaw, man taamu naa saabu Fanico, waaw.
Looy fóotee saabu Fanico, looy fóotee saabu Fanico,
man taamu naa saabu Fanico.
Sénégal, ku ne dégg nga CCPS. CCPS mooy spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Lépp loo bëgg ci sanitaire, maanaam ngay changer sa salle de bain, salle de bain yu mujjee génn ci àdduna bi ñoo ko am, wala ngay changer sa lavabo, lépp loo soxla ci sanitaire, ay sanitaire en couleur laa lay wax nii de, ay chaise anglaise yu baax, ay chaise anglaise yu mujjee génn ci àdduna bi. Loo bëgg ci lavabo wala boog loo bëgg ci armoire, noo ko bëggee, ñëwal gaaw seet si ñi, ñun ñooy CCPS. Nga soxla cabine de douche, baignoire flexible, ay douche marque Macpolo, ay accessoires salle de bain ak ay miroir de luxe, ay miroir yoo xam ne sax day am lampe. Waaw, ñun ñooy CCPS, ñëpp ñu ràññee ci réew mi ndax liggéey bu sell. Ay tuyaux en PEX wala bépp accessoire u PEX et Galva, mécanisme CCPS original, garantie 2 ans, ay chauffe-eau solaire ak chauffe-eau électrique, ay accessoires PVC évacuation, réservoir d'eau bépp dimension, tuyau d'évacuation diamètre boo bëgg, am nañu diamètre 32 ba 400, y compris ay coude évac te évac et culotte. Fekk ñu rue Valmy angle Galandou Diouf, wala rue Fleurus angle Grasland, rue Tolbiac angle Faidherbe, wala sax jëlal suñu numéro téléphone nga woo ñu 33 821 14 80, 33 821 14 80 ou le 77 517 98 29 ou le 77 401 55 69. Waaye yow, CCPS bokkuñu ci lépp lu jëm ci bâtiment.
Ak Wave, yónnee xaalis fu la neex ci Sénégal te doo loru, doo lor sa poche. Waaw, ak Wave, frais transfert yi 1% kese la. Da nga war a yónnee xaalis, Wave ko.
Wooteel gratuitement si 200 600 ngir jokkoo ak sunu service client. Wave, sa xaalis yaay borom te di si ànd ak UBA ak Ecobank.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX. Ak seen service transfert d'argent Wave ñoo leen di may xalaas.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme, kontaan ci ni ngeen ñuy toppee suñu journal fait divers mu di xalaas, lundi ba vendredi. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee. Ana may boy?
May boy dina embouteillage bi côté.
Ah, nekk mu teel jóg.
Fu Yaasin nekk bii ba am na buy tegee ci kaw.
Bii nii, waaw, ñetti xob la.
Ban bii jekk na de.
Ñetti xob la, ñetti xob la.
Ban bi rafet na de.
Non, ñetti xob la, ñetti xob la.
Muy bu la ci Yàlla xiire nag, ndaanaan ngay doon.
Non, ñetti xob la. Man maay mën ci bii boor ak ci bee boor, tri boor ak ba boor.
Ban bi xàmmee naa ko.
De boo ko xàmmee.
Ba ngay tudd moom nga solo.
Déedéet, déedéet, ba may tudd bu weex laa solo.
Ah, dama doon seetlu rek.
Ah, am beneen tudd ngay wax.
Ah, dafa mu ma yëgul.
Ah, déet.
Yacine, wanal wanal wanal.
Non, Yacine dafa soxor rek. Su ma solee yu bon.
Waaw.
Yacine génne ko, su ma solee yu baax, Yacine daaj koy kii.
Mais ban bi foog nga jox ma ko.
Non, non, bii.
Ñun waa Ngaabu dañuy màggal le 12 samedi bii di ñëw.
Waaw, bii nag couleur Couleur APR la de, xaw ma ndax bëgg nga APR am déet.
Téyel.
Couleur APR la de.
Baan baax na.
Couleur APR la de. Xam nga bëgg Ah moom la de.
Ban baax na comme tudd nga ci couleur rek baax na. C'est vrai que kii la marron, beige marron.
Waaw, léegi su fekkee neexu la moom jare bàyyi ma jox ko ñu mu saf rek.
Mais uma neexuma de, fi nga ko jaarale moo tax ma ne la baax na.
Ñëw baa jekk de.
Waaw, ñëw bi moom rafet na. Passe partout.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo gi bu baax, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi lay ziare, di ziare ban. Di ziare auditeurs yi ak auditrices yëpp ak internautes yi.
Kanamu abaa gi neex na xàmmee, may leen ko ci embouteillage mu ñëw. Waaw.
Ne ko Mooy la ma sama mbokku policier ba defoon.
devoir l'appel, ma ne ko le devoir. Waaw.
Xalaas yi bëgg a commencé, ma tardé, mu seen ma rek taal moteur bi def sirène bi.
Déedéet.
Waaw, la rek jiitu ma topp ci. Man waaye ñun ñëpp dañuy déglu xalaas, dawal gaaw.
Looy wax ni?
Waaw, indi ma ba fii.
Ban nag indeeti nga coow ci réew mi.
Ah.
La ilaha illallah.
Lan la?
Ban loolu war a ko woon a wax.
Ah, bañ a wax.
Ban indeeti nga coow ci réew mi.
Yow, xalaas institution la.
Du lépp la ñuy wax de.
Xalaas institution la, waa réew mépp a koy déglu. Su ma naree tardé, gendarme yi gis ma wala policier yi gis ma, dañ may escorte yóbbu ma, parce que xalaas su tardé dana am dëkk bi ñoo xam ne dañuy feebar.
Du lépp la ñuy wax de.
Non, waaye nag.
Da ngay caaxaan te nga ko préciser fii. Ba
Président, mais dëgg laa wax.
Ah, kon baax na.
Ndiaye.
Waaw.
Mooy yow, man ñaata yoon la ma gendarme yi, policier yi escorte yóbbu ma fu ma jëm? Pour lan ma koy nëbb? Je suis un citoyen, te loolu dama cee war, dama ko mérité. Te xalaas sax, xalaas sénégalais yi ñoo ko soxla. Su naree tardé, su géej amee ku ko mën a régler, da koy régler.
Ah.
Ah mooy loolu jarul nëbbu.
Kon baax na.
Ah oui, waaw. Nga def soo doon dem gaawu dañ lay escorte.
Man mi.
Mais et puis seen ndoy ba ah.
Man benn yoon la ma sirène ma sa jiitu te campagne électorale ma topp ci convoi bi di couvrir campagne ba. Boobu de laa mës a dégg riirum sirène.
Ah, man de dañ may
Voilà, ma topp ci convoi bi di couvrir campagne bi.
Waaw.
Boobu laa mës a dégg riirum sirène.
Man de léeg-léeg su may dem Pire sax ñu yóbbu.
Mos naa ko dégg, mos naa ko topp benn yoon.
May leen ma ma gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, doore ak SIPEX, mu di comptoir commercial de SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal.
Waaw.
Ñiy defar cahier espoir yi, cahier yi gunge élèves yi ci ren, déggu leen problème fourniture fenn.
Dégg gu ma ko demoon.
Parce que waa SIPEX ñu lijjanti lépp ak ay cahier yu baax, cahier espoir, cahier yu garantie, cahier yi lay tàggale ak ay protège, cahier yi mën a yàgg ak sa doom année scolaire bi yëpp, du xotteeku, du froissé, du def dara ndax ni ñu ko liggéeyee. Cahier espoir yi SIPEX di liggéey, LPM Bourguiba dañ koy jaay, LPM Sandaga, Colobane, Tilène, librairie papeterie Mohamed bi nekk Kaolack ak GBIS bi nekk Kaolack, waaye bi nekk Mbour, Hello partenaire fii ci Ndakaaru en face université Cheikh Anta Diop de Dakar. Lépp loo soxla ci wàllu fourniture scolaire, matériel de bureautique wala informatique, am na foofu. Ay sénégalais 100% taxawal boobule entreprise di ci liggéey lu am solo. Ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di plateforme transfert d'argent bu mucc ay bii di Wave.
Ñoo fi mën de.
Wave maa ngi la doon wax yu baax yi nga xamante ne moo ci nekk.
Na ñëpp télécharger Wave ci Play Store bi.
Te yomb naa xam, nee nañ boo ko bëggee gis rek toppal pingouin bi, mooy loolu lay indiqué.
Man sa waay dama ciy dugg. Xam nga xaw ma ko woon. Waaye expliqué nañ ma ba ma kii ko.
Ba nga nekk ca.
Ba ma nekk ci, et puis dafa yomb.
Njariñ kese la, nee nañu.
Waaw.
Frais d'envoi yi 1% la.
Waaw.
Maanaam booy déposer wala ngay retirer ci sa compte, doo fay dara. Mais booy transférer xaalis, 1% ngay fay. Bu ma gàttalal la ko, maanaam 1000 boo transféré, 10 dërëm nga cay fay ci frais yi.
Xam nga ne loolu.
2000 yoo transféré, 20 nga cay fay.
Waaw.
20 000 pour yéen ñi am xaalis, bu ngeen koy transféré di ko yónnee Pire ak yooyu, frais yi 200 la.
Waaw. Na ñëpp dem télécharger ji Wave. Tey def seen transfert d'argent ci Wave. Wave a ko yor tey fi mu nii atum 2021 ba 2022. Wave moo fi ne.
Leneen lu ñu ciy teg mooy boo nekkee France, Italie, Espagne wala États-Unis, bëgg a yónnee say mbokk fii xaalis, da nga koy transféré gratuitement, amul fay.
Waaw. Waaw. Yomb na, gaaw.
Kooku mooy Wave.
Waaw.
Yeneen i leeral, ku ko ci bëgg da nga leen di woo.
Nañu Wave.
Da nga leen di woo ci 200 200 600.
Wave moi.
200 600, disponible 7 jours sur 7, 24 heures, de 8 heures à 22 heures.
Wave moi.
Wave.
Wave moi.
Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di saabu Fanico. Yàgg baax yàgg gën. Saabu Fanico, sénégalais yi xam li ci nekk ba tax duñu ko weccu ak dara. Saabu bi disponible na foo dem, mën nga koo am. Gaaw na xëpp, gaaw ci setal ba pare di ba bàyyi xet gu neex. Loolu mooy saabu Fanico. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal gërëm leen bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun, ni ñuy jàppee ci xalaas, di partenaire bu am solo CCPS. Ak ay bagage am yu baax yi mu indi, lépp lu jëm ci tuyauterie, plomberie, matériel irrigation, joxal demal jokkoo ji ak waa comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ña nga rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland, ña nga rue Tolbiac angle Faidherbe.
Boo bëggee woo leen ci 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire fii ci Sénégal. Ñu doxal.
Waaw, ñu doxal.
Lu ma gis Mati Thiam.
Mati. Mati mii.
Man pour man Mati Thiam.
Paas Mati Anen la dëkk.
Anen.
Waaw, xalaas yi dañ ko dugal ci 150 17 17.
Waaw, mooy 150 17 17.
150 17 17.
Am nañu également page Facebook boo xam ne c'est Xalaas l'officiel.
Xalaas officiel.
Waaw, foofu maa ngi ciy gis yu garaaw yoo xam ne dinaa la ko yónnee.
Ay bagages, waaw, yooyu am na ci Waaw.
Am na it compte Instagram.
Compte baa ngay dox na.
Xalaas RFM l'officiel.
Jaajëf.
Compte Instagram la Yacine, concurrencé wu ma la de, dañuy defar suñ bopp rek. Yow plateforme Waaw, mi ngi noonu.
ñoo fi jiitu sax.
Di Njugo Ndiaye, moo na mi Njugo Ndiaye. Kii Anen la dëkk, dafa am dëkk bu tudd Anen. Maire bi maire la, dafa feebar, féppay miti. Dafa feebar, nekk ci benn néeg, papaam gaañu. Avant papa ji di gaañu nag, da ko am lu mu ko may ci lim ma wax. Da ko may kër, may yeneen doomu baayam yëpp kër, maanaam paa bi dafa mel ni ko miraas boppam bàyyi ko Waaye ba mu demee nag, coow la commencé.
dem. Bi papa ji gaañoo.
Waaw, ndaw si mënulul boppam dara, lu mu def dañ ko defal, dafa feebar. Waaye li ko papa ji bàyyeel, doomu bàyyi dañ ko bëgg a nangu.
Ëpp na wax.
Déglu ko.
Man Mati Aan maa lay nuyu. Maa am problème fii ci Aaneen. Damay génn wàllum ni photo yi mel ni laa mel. Gis nga tànk bi ma yor noonu, am na lu mat 30 te fexe ba wir ma boole ko rhumatisme boo xam ne bu ma dikkalee duma xam guddi laa ne, duma xam ba 6 weer yu ne ma soli deret. Sama papa dima faj, dima faj ba màgget, amatul lu ma faje. Mu am ay këram, kër gu ne mu jox sama doomi baay genn, jox ma genn. Mu génn àddina, samay doomi baay dëkk ci seeni kër, nara ñëw nangu sama kër. Ab taawam jox na ko kër, mu nekk fa jabaram ak doomam. Ñoom nag ñoo bëgg a jël sama kër, féetewoo ko ne mooy seen wàll. Te sama papa ma ko joxoon ni ma bitig bi nga di si dimbandiku, ndax mën amatuma doole liggéey, mënatuma laa faj. Waaw, nga di si dimbandiku, di si jaay, di si dimbandiku. Saa yoo waree soli deret nga dem, saa yoo waree defi rendez-vous nga jëli ko. Man weer wu dee ma jëli rendez-vous, docteur bi seet ma. Waaw, métti na, tar na, te gisatuma sama papa, te sama yaay da moom it dafa màgget. Su suma si kenn ku ma mën a dimbale maa nga mën maa jàppale. Gis nga nii ma mel, waxuma la tànk bi da, waaye mettitu yaram bi dong. Tànk bi moom bu dikki fii dama koy yanu. Te kooku di taaw bi ba nuy miraas, moom moo wëri miraas katam ba andi ko. Miraaskat bi miraasul ni cel, moo mën a ca digg baas ba ne doomi baay yi ci des, ñetti doomi baay lanu, ni bindal diw fii, bindal diw fii, man maay féetewoo bitig ba. Ñëpp ni ay kii waxam bi fu mu ko teg. Coow la jàpp kaw ak suuf. Miraaskat bi ne miraas bi dafa am coow, nu pëlëm pëlëmal ko ni cell. Te man booba dama feebar. Ba ma Yàlla tegee métit bi, mboolem dëkk bi gisuma mbindiif mu fii nelaw, dama yuuxu ba fa sama baat jote. Ba nu uti uti oto yëpp ma si yut ma docteur bi, mu samp may bitir, ma soog a mën a nelaw. Dem naa ba opéré naa, amatuma njariñ. Métit wudul wu ginne nduy baan daj naa ko, amatuma njariñ. Sama papa màgget na, bëkk fan yii la génn àddina. Sama ñoom yaay bi ñuy bëgg a tabaski te sama papa génn àddina. Sama doomi baay jooju nag taxaw sa digg mbooloo ma ne bind leen ma bitig, man maay féetewoo bitig ba. Te man uma fu ma jëm, uma fu ma jublu. Sama papa da leen a joxoon ay kër, jox ma kër, ñu nar a jël sama kër boole koog seeni kër. Man may taxawaalu te uma ku ma dimbale, uma ku ma jàppale, uma fu ma jëm, uma fu ma jublu, te uma fu ma dëkk. Moo tax di la laaj ba xam, gis nga sama tànk bi nii mu mel ak nii ma mel. Su ma jógee fii ba ma dee dox, sama loxo bi sax dina laal suuf. Lii ma la wax na moom laa wax su préfet. Léegi nag sama papa gaañu, ñu nar a nangu kër gi. Te gis nga néeg bi fi ma taxaw si lal bi mooy sama néeg bi ma tabaxee salle de bain bi ci sarax yin may sarax. Gis nga bitig bi ma taxaw, ay tàngal kese laa fiy jaay ak i kuus yooyu, njaay mu amul solo laa fiy jaay. Ba ma ci faraatoo boole koog samay saraxe yalwaan, dem jënd ji ko ay ordonnance, fajoo ji ko, ndax mënuma di te Yàlla rëyu ma. Moom la sama papa xamoon ba jox ma fii. Lii ma lay wax nag moom laa wax sous-préfet. Ba ma demee, xëcc naa, tabax naa fi salle de bain bi, xëcc fi courant, def fi robinet, tabax fi douche publique, ma foddi seng yi, sengewaat ko bala fanaas sama néeg. Sama papa ne ma ndax am ngay muul? Ma ne ko xanaa ma ñaani muul. Mu ne ma kon ñaanal nga wut ciment def ko fi. Ma ñaan nu may ma 30 birig, ma daal di koy taf si poto bi, yëkkatee ko jënd ñetti saakoy ciment. Yooyu yëpp ma def ko fi, defaraat sama kër ba mu baax.
Sama papa jox ma ko. Yaakaaruma ginnaaw Yàlla ku dul sama kër gi. Ñu nar ma fee dajjati ndax wut maa ñoññantal ak di ma wut a xeex. Loolu doo nga tax ñu def ko, defewuñ ko leneen. Man nag uma fu ma jëm, uma fu ma jublu, ndax uma kenn ku ma mën a yor. Te gis nga nii ma mel ci photo bi, ni laa mel, ni laa masa mel. Fépp dem nan fa, gisuma fu nu demul la daan teg ak fu ne enterré naa ko. Docteur bi ni sama nu dema dem ba docteur bi ni sama papa, kii feebaram mënatula ànd ko nit, mënatula nekk ko nit, génne ko kër gi ma ne, ndax feebar bi bëggatul burwe te bëggatul wax ju bari te bëggul naqar. Sama papa ne docteur bi kon naa ko yóbbu si kër gu ma am fee. Kër gi benn néeg la ak benn bitik ak beneen magasin kese moo fi ne. Sama papa ni kon naa ko fa yóbbu, ndax doomi baayam yi ci des ku ne jox naa la kër ba nga dem ca, kon moom naa ko yóbbu foofee ndax amul doom te feebar bi sonal na ko. Kër googu nag tey lana nangu ci samay loxo, jox ma dat nag ni ma wiir wii di ñëw si nan la nar a génne na.
Léegi ñoom xanaa amuñu ay kilifa yu leen seen baay bàyyeel seen papa?
Xam nga tey jii jaaxle tax mu dem ba ca préfet, xaw ma sous préfet.
Ba ci préfet.
Xam nga kon kilifa yi mënatuñ ca dara. Da ca am ay nit ñoo xam ni seen baay su deewee dañuy profité di noot seeni doomi baay wala seeni wala ah waaw seen noot.
Ginnaaw gaay tàng.
Mais bon, moom soo gisee su ma la wanee njaay photo yi ndaw si ni mu mel ak néeg bi mu nekk ak li mu occupé sax moo jot a xëccoo.
Mais ñoom xanaa xamuñu ne danañu fekki ka dem.
Ah, c'est que déedéet, li ñuy xëccoo sax, li ñuy xëccoo doyul woon ka dem.
Ah, loolu dem na moom.
Da ngay gis nit ku faatu, doom yi xëccoo, yéen xamuñu ni kii yéen li ngeen di xëccoo.
Lam fa bàyyi doy ko woon.
Waaw, ba muy dund sax doyu koon ba mu ngi doon liggéey pour doole ci leneen. C'est que dama xamatul ndax est-ce que paas bokk ndey ak baay wala bokk baay léegi est-ce que amate na njariñ?
Boo ko fanaan la rek ku njëkk yeewa sa morom rek sangal ko ay cëram.
Est-ce que am na njariñ?
Non, am na ci ñoom am njariñ.
Am na ci ñoom am njariñ. C'est que man dama xam man daal bara man te damay am ay rakk yu góor.
C'est que mbokk bu baaxee neex na de.
Ah waaw, torop.
Mbokk su baaxee neex na de.
Mais problème man damay am rakk yu góor, man ni ma leen bëggee ak ni ma leen ñeewantale. Et puis da ngay gis ay nit yu bokk ndey ak baay di defante yoo xam ne man daal man loolu damaa maa ngi maag paas ñi ngi ci doon waxtaan démb ci oto bi.
Démb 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 démb.
Mi ngi noonu.
Man ko man xoolal tey ji man ni ma bëggee moo tey ji lu ma gën a soxla ma bakkoog moom. Nga gis ay nit yu bokk ndey ak baay demante tribunal di gasante suulante ndax alalu àdduna. Maire bi suñ seetaanee ci biti la jëm.
Saa loolu état d'esprit la rek.
Amee ça dépend ci niñ leen yaree rek, lépp ca njëlbeen gëla wuy ma.
Waaw,
Dafa am démb genn kilifa gu ma woo wooyo Medina Sabax.
man la ñu ko woo.
Ah
Man mii sax woon.
Kilifa ga benn sous-préfet moo ma woo ni ma ca dëkk ba mu ne dañ la faa tuddee doom.
waaw.
Doom ji am na 2 at.
Ah kon
Da ngay bàyyi ñu waxal la ko.
waaye doone ma yënga ko.
Waaw déet, man yëg naa ko, man li man damaa leen gis sa numéro.
Ñun ñëpp yëg nañ ko kay.
Ñu woo la, yëg nañ ko. Doom jam 2 at.
Kon naa noppi.
Mag yee dañuy sàmm, waaye gone googee baayam da di ko ginnaaw ab journaliste laa ko tuddee te xawma ko, sama soppe la, damaa bëgg mu jàng.
Daa bëgg mu jàng. Sama kanam.
Yor woon sa numéro, xam nga kooku dalaa tuddee doom ji ngir Yàlla, wëru la.
Waaw, loolu dem na moom.
Léegi nag doom jooju nag jëli ko fam ne indi ko fii ci dëkk bi, fayal ko mu jàng.
Fayal ko mu jàng.
Ah, loolu kay la may def duma ko wax.
D'accord naa ci de.
Voilà,
La may def duma ko wax, alhamdulilah kon.
voilà. Njaay
Demba Ba bari na histoire de.
ni mu def dara noonu, ni mu raagee baax na, noonu baax na, noonu baax na, noonu baax na, noonu
Loolu nga gis de. Ah
Njaay Demba ba sax la dama def sa dafa ndaw.
noonu la.
bu doon Sadio Mané ko def kenn du dégg ban tey.
Waaw, noonu ni mu ko defee noonu, man Demba Ba li mu def dama ci ànd di.
Damaa déggul nga wax ci kat.
Non, dama ci ànd, non faj na ko.
Faj na ko de.
C'est que su la nit di jëw, su la nit di nettali ay wax yu bon yu ñu lay wax, na nga ko ba, ndaxte tey ji su amoon fula ak fay du koy régler balu moo ñëw. Donc Demba Ba demul di nettali kenn, dafa dem ca ka wax wax ja mu régler ko
Ca tàng-tàng bi.
ca tàng-tàng ba.
Demba de day strict.
Non baax.
Ay ca ñu doxal.
Njaay kii day sàcc, te marché HLM lay sàcc.
Yow la xamal ne day sàcc.
Jigéen la, am nañu ci 30 ans, sàcc na ba tëdd, maanaam li mu tëdd ci kaso suñ ko boolee cumulé mat na 5 ans.
Yow ku la wax ne day sàcc?
Moom moo ma ko wax, déglu ko.
Moom jëm boppam.
Tëj nañ la ñaari 2 ans muy 4 ans ak yeneen yoo xam ne ay 6 mois 6 mois la.
Waaw, muy
Soo ko calculé yow def nga 4 ati kaso wala lu mat 5.
def naa 4 ati kaso. Mu fekk sama yaay mu ngi dee sama ginnaaw, beneen bi sama mag sama ginnaaw, beneen bi sama papa.
Lem soo daan dem di sàcc yow doo nga daan ànd am bokkoo ci ñooñu ñu daan génn ci vidéo yi.
Vidéo mosuñu ma dugal vidéo. Yeneen marché déedéet, marché HLM mosuñu ma jàpp benn marché, man daal HLM rek lañ may jàppe.
Tout le temps 2 ans yi nga ñaari 2 ans yi nga def kaso yëpp marché HLM la la jàpp.
HLM la, waaw, marché HLM.
Waaw.
Dañ may jiital yóbbu ma, ñu ne nañ au police, ñu jàpp ma si loxo yóbbu ma. Kañ lañ ma bàyyi grâce si kii bi Tabaski bi, avant Tabaski ci laa ñibbi si Tabaski bi mu fekk suñu kër.
Waaw.
Ma grâce naa yi.
D'accord, léegi boobu bañ la libéré léegi diggante bi, est-ce que sàcc nga fi?
Déedéet, doom mu fen maa ngi toog suñu kër, sama doom bi lañ fa mayewoon mu sëy ji, boobu léegi génn waatuma.
Sa doom yi, est-ce que xam na ni dañ lay tëj ndax sàcc?
Waaw, xam nañ ko. Sama doom bu jigéen bi def ko naqarlu. Moom su ma amee problème dafa am kersa ak ku góor ki yëpp, billaahi.
Kan da nga am njort tamit ñi la ko def, da ngaa yaa am yaakaar ci ñi la ko def?
Dañ ma ko def lii, dañ ma ko def tonton Ndoye Bane, dañ ma ko def.
Ñi la ko def, est-ce que xam nga leen?
Ñaaw ma njort de, xawma leen te ñaaw ma njort, mais man xam naa ne man nii tayu ma ka ci sama yaay di dund ba léegi.
Ñaata at nga am?
Am naa 35 at.
Sàccoo or, sàccoo seen kër, sàccoo seen famille?
Man duma sàcc or, man duma sàcc or, duma sàcc suñu kër. Suñu kër ay piis rek laa daan jël.
Léegi soo jëlee piis yi, fan nga ko daan jaayee?
Dama koy dem jël mbuur ko si marché yi rek jaay ka.
D'accord, léegi sa yow sa waa famille ñoom ñëpp xam nañ lool ci yow?
Ñoom ñëpp xam nañ ko, ba samay doom bàyyi ma nekk sax xam nañ ne damay tëdd kaso chaque jour, damay nekk kaso, ñoom ñëpp xam nañ ko.
Kon léegi yow sa sàccaan ba jaay ko, xaalis bi ñaata la daan toll ak noo ko daan def?
Dama ko daan jël di ci jënd samay doomu mag ci ay ceeb, jënd ceeb, ay diwlin yooyu, jëndal ci sama doom yi ah.
Soo demee ci kaso bi, su la laajee ñi ci biir kaso bi, su la laajee loolu fii ni di nga leen ko wax?
Dama leen koy wax kay, dama naa sàcc moo fi indi. Man directrice bi nekk Tëngéej, man suñ ma yóbboo kaso camp pénal dañ may tëggal convoi ma dem Tëngéej, kaso Tëngéej fa laa daan tëdd 2 ans, fa laa tëddee ñaari 2 ans, 6 mois yi, 6 mois yi tamit fële laa ko tëdd camp pénal laa ko jeexale, moo ma bàyyi ñaari 2 ans yi grâce moo ma bàyyi.
Grâce moo la bàyyi. Tëj nañ la ñaari yoon 6 mois, kon daal def nga yow def nga 5 ans ci kaso ndax sàcc. Léegi lan nga bëgg?
Man ku mu jàppale tonton Ndoye Bane maa bëgg, dama sonn instant yi, ku mu jàppale ma bàyyi, pour ma bàyyi sàcc gi.
Waaw, mais puisque tabaski ba léegi sàccoo koy, xam naa ni soo continuer noonu léegi nga bàyyi.
Man dew ma fenn.
Soo yemalee say bëgg daal, toog gàtt te gàttal sa tànk, toppatoo sa njaboot, toppatoo sa bopp, defe naa soo léegi gàllaaj gu gaaw la de.
Dëgg la kay, man kay ku ma ñaanul rek laa bëgg. Tonton
Waaw, mais xam nga ñaan gi nag dafa ànd ak su lu la ñaanal ñaanal te téyewoo sa tànk.
Man du ma dem fenn, su ma ñaanal ma bàyyi, man ku ma gis bëgg ma jabar, mais man lii daal dama ko bëgg a bàyyi daal. Li ma daan dundee ñëpp a ko xam.
Est-ce que am na ay góor yu ñëw bëgg laa takk?
Am na ñuy ñëw kay di bëgg wax ay doxaan, mais man daal xaw ma lan la.
Mbaa duñ doxaan si nga sàcc leen?
Déedéet.
Waaw, li lan moo leen di dàq?
Ah, xam naa sàcc gi rek lay doon.
Le grand technicien.
Te way woowu nag ma nga ànd ak ca élément bu njëkk ba, ndaxte baayam ji daa bàyyi alal ju bëree bari. Taaw ba bëgg cee lang.
Non seulement ca la ànd sax.
Waaw.
Mais moom même nit kii.
Waaw.
Woyoon na fi siré nga Cees matee nga àneen de.
Waaw.
Mati aan mi ci àneen.
Waaw.
Dañ gëstu loolu. Moom même waa ji woyoon na ko fi.
Woyoon na siré nga Cees matee Kon mati mii ci aaneen.
Matee nga àneen. Waaw.
Moo am problème, kon mati moomee.
Yow moom sama grand dama laa rus.
Waaw.
Waaye ku ñeme Yàlla.
Woyoon na ko fi de.
Voilà, bu ngeen bëggee séddoo ñeme Yàlla gi nag ngeen.
Baan ci élément bi.
Waaw.
Ndaw si di sàcc nii.
Waaw.
Mosoon naa fi dégg ñu ne saabu bu ñu sangee néew.
Waaw, loolu kay.
Bu ko raxasoo, waaye nag lu ma jaaxal.
Waaw.
Mooy saabu yi ñu sangee néew li daa cher de.
Dafa seer, seer na trop.
De gars yi dañ koy jaay lu cher sax.
Kii nii ñi ma ko déggee mu waxee nii.
Waaw.
Fekke naa ñaari yoon jugement.
Jugement moom ci boppam yaa ngi koy wax.
Salle 4 Tribunal.
Yaa ngi koy wax.
Fekk naa ko camp pénal aussi.
Waaw.
Bon, fa laa ci mën a yem.
Waaw, en tout cas tëdd na ñaari yoon 2 ans ak ñaari yoon 6 mois. Xuma benn yoon benn yoon 6 mois.
Xam naa ko bu baax a baax, Xam naa bu baax a
Te wax dëgg Yàlla, te ku am 30 ans nga tëdd ñaari yoon 2 ans muy 4 ans, plus benn 6 mois, loolu bari na.
Mais lii dañ koy dindi.
Te jaaxle na de.
Ki mën nañ téye loxo yi.
Ah, kooku mën a dimbi daal, jaaxle na torop.
Ku ko mën dimbal nañu contacter ci 77 150
Torop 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 torop.
Ay déet Bu leen ko yegg foofu baan, yow xam nga ñu ko mën a dindi.
Ah déet, yooyu Nañ ci jéem a góorgóorlu rek jàppale ko.
Mën mi, waaw, d'accord.
Ndiaye, xool message ma la envoyé.
Dañ ko jéem a.
Da nga ma yónnee message.
Waaw.
Baan.
Ndiaye.
Ba da nga fa bëgg a teg dara.
Déedéet, lii nii dama leen koy tegal pour suba ngeen déglu ko.
D'accord, may ma tuuti.
Ah.
Waa Bawol montre.
D'abord Bawol montre, waaw.
Waaw, dañoo defal waa Xalaas teraanga ju rëy.
Mooy montre bi, waaw, montre bi garaaw na de.
Muy man.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Aba ak passe partout.
Lu tax boolewuñ ci technicien bi?
Jox ko sa bos.
Waaw, déedéet, dañ non, dañ koy delloo paas mu delloo ko mu indi ko ba mat, parce que technicien bi daf bari doole.
Marché du port la ñu nekk.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Montre yu yéeme la ñuy jaay, ay verre photo gré. Di def lu am solo ci social.
Am na solo.
Kooku El Hadj Samb la.
Waaw.
Ayca, ñu ngi koy gërëm bu baax.
En tout cas waa ji dafa bari doole, technicien bi dafa bari doole, soo koy defati na nga ko def ñeent. Gaa yi nañ gaare te déglu. Ñu yor oto yi nañ gaare. Déglu.
Waaw, déglu.
Jàmm la.
Waaw, déglu rek.
Man sama cas dafa garaaw de saa yi, sama cas dafa garaaw pire. Waaw, ma leen di déglu chaque jour nag. Waaw, xam nga rek loolu moo ma motivé quoi, moo tax ma ni xaaral ma xëy na moom dina am solution si li ma arrivé nii quoi. Man suma soxna dafa ëmb, sama soxna dafa ëmb te nee na du man maa ko ëmbal quoi. Waaw, nee na daal faram moo ko biiral, affaire bu garaaw, moom ak yaayam yépp.
Ñëwuma tey de.
Déet, mënoo dem.
Non, tey ñëwuma.
Waa déet, mënoo dem.
Non, Ndoye Bane ñëwul tey.
Émission rediffusion la.
Ndoye ñëwul tey.
Waa déet, mais attends.
C'est à suivre.
Li fu mu xewe?
Fii ci dëkk bi.
Jabaram.
Waaw, loolu Waaw.
dafa ëmb. Te moom jëkkëram ëmbalu ko.
Moom jabar ji ni ko ëmbuloo ma. Mun ko kol ma mun ko sama far yaay ji ànd ca.
Allo présidence.
Allô, président de la République, président du Colobane, Colobane, Sandaga, résidence de la République, Victor Hugo, présidence de la République, palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure.